La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Université Cheikh Ahmadul Khadim, di université bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ubbi ci Touba, ñoo yëgal képp koo xam ne ci atum 2022 nga am bac ni bindu mi yokk nañu ko ba le 27 octobre 2022. Kon képp ku bokk ci ñooñu te bëgg préinscription ngir wéyale am njàngam ci làkku arab wala xam-xami lislaam yi, mën naa bindu ci plateforme bi ci adresse bii: admission.ccak.edu.sn. Képp koo xam ne tàmbale woon na te àggalewul am mbindam, mën na koo àggale. Ñuy fàttali nag ne képp kuy dugg ci plateforme bi, na nga jëfandikoo ordinateur te bañ a jëfandikoo téléphone. Ñi nga xam ne nag dañoo am bac lu jiitu 2022, ñoom dañuy dugg ci plateforme bi, xool kayit yi ñu leen laaj, ñu yónnee ko par poste ci adresse bii: complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation, CCAK EF BP 7, code postal 22 3. Yéen ñi nga xam ne itam dangeen a am doom ju jàng alxuraan ba mokkal wala mu jàng ba wàcc te ngeen bëgg mu jàng xam-xam, maanaam majalis, njàngum lislaam mu wér te set, complexe bi mi ngi leen di xamal ne ubbi nañu fi ab majalis muy jàng xam-xam mu wér ànd ak diplôme yu ñu nangu. Ku ci bëgg bind sa doom, mën ngaa dugg ci adresse boobu ngeen di gis muy admission.ccak.edu.sn. Bind mi itam mi ngi yem ba le 27 octobre 2022. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën naa woote ci benn ci numéro yi: 78 630 82 44 wala 77 745 06 88 wala bokk 77 802 63 97 wala 77 464 66 77. Ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.